Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké jël na akum ndogal daal di koy jëmale ci Amadou Ba mi nga xam ne ñoom ñoo àndoon lëkkaloo woon ci élection législative anticipée yi daan amal ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit jël na akub ndogal daal di koy jëmale ci waa parti bii di Pastef. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké ne Amadou Ba ci 10 at yu jot a génn yépp ci réewu Sénégal da doon ànd ak président Macky Sall di doon nguuru ci ndoddu Sénégalais yi. Nee nag lu sabab mu àndoon ak moom ci élection législative anticipée ñu génn moom mooy que ne daa daaxoon jëmmam, daaxoon ay intérêt am ngir dëkk gu tedd gii di Touba. Ne li ni mel moom moo sababoon mu lëkkaloo woon ak kookee di Amadou Ba di daan dàggaan kàddu askan wi. Waaye ne nag sëgëm pare nañ ci élection législative anticipée yi ñu daan amal, ne bàyyi na Amadou Ba te dootul àndat ak moom. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci 12 ans yu ñu génn ci réew mii di Sénégal, ci opposition bi la nekkoon ci côté waa parti bii di Pastef. Ne ñoom ñoo nekkandoo woon ci naaj bi, ñoom ñoo doon xeexandoo ngir Sénégal daal di nekk akub pays bu libre, waaye tamit mu daal di nekk akub pays bu am démocratie. Donc ne munta ànd ak waa parti bii di Pastef lu tolloog 12 ans di xeex ngir réewu Sénégal daal di changé, réewu Sénégal changé, mu ne day opposé woog waa parti bii di Pastef. Ne si lu jëm ci 5 ans yu ñu jëm, xalaatu te nekk akub opposant ci réew mi di Sénégal. Ne fas yéene naa daal di gunge gouvernement bu fi nekk buñ ko soxlaa ci xalaat ci bépp domaine bu mu mënti nekk. Ne pare na pour dimbale leen, waaye ne moom opposé wul tey, opposé wul suba ak waa parti bii di Pastef. Ginnaaw li ni mel, kii di Samba Thioune di akub juriste chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci polémique yu juddu ci biir parti bii di Pastef ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Faye tabbee Awa Bokar Ly Tall mi nga xam ne da doon yekk lu mel ni xeme président Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi. Si li ni mel, Samba Thioune ne ñaari mbir war naa sabab nomination président Bassirou Diomaye Faye jëmale ko ci Awa Bokar Ly Tall warta daal di nekk polémique ci biir parti bii di Pastef. Ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne président Ousmane Sonko en tant que njiitalu parti bii di Pastef taxaw na wax bépp patriote di dégg, mu ne képp ku ko tooñoon si nga yëkkati ay wax yu ñaaw daal di koy teg ci ndoddam, ka nga duggoon ci vie conjugale am, ka nga yàqoon deram saaga ko, moom baal na la, ndax ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy ci politique. Donc nee nag bu président Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef amee auteur boobee, partisan ak sympathisant yu daal di nekk ci parti boobee dañoo war a daal di am tamit auteur boobee seen président wu parti amoon. Waaye tamit ne ñaareelu mbir bi moom mooy que ne président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba muy amal ay campagne électorale daa digoon Sénégalais yi que ne bis bu nekkee président ci réewu Sénégal dina daal di fexe ba yenn ci poste yi ñu ciy amal appel à candidature pour ñu daal di amal égalité des chances ci réew mi di Sénégal, pour ñu gën a méritant yor poste yi nga xam ne poste yu ñu yellool la. Ne kàddu yooyee nag waa parti bi di Pastef luñ ci waroon a jàngatee moom mooy que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ba mu yëkkati kàddu yooyee, lu mu doon wax moom mooy que ne bis bu nekkee président de la République, président kullu sénégalais lay doon, waaye du nekk président wu parti bii di Pastef. Ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di président Bassirou Diomaye Faye buy tabb akub nit, ay enquêtes yu objectif rek lañuy daal di amal jëmale ko ci jëmmam, te moom mooy lan mooy passé criminel am ak lan mooy passé délictuel am. Ne ñaari aspect yooyu rek la ñuy vérifier ci nit bi, waaye du position bu mu doon jël ak kàddu yu mu doon yëkkati moom moo koy intéressé, waaye compétence am lay daal di jiital ngir daal di koy tabb ci poste bi nga xam ne moom la war a méngool. Donc ne waa parti bi di Pastef luñ tabb Awa Bokar Ly Tall warta jur polémique. Ba tey si li ni mel tamit, Bassir Fofana nekk akub leader politique ci biir mouvement bi ñu dippee Gëm sa bopp.
Yëkkati na ay kàddu daal di wax président Bassirou Diomaye Faye lan moo war a nekk taxawaayam jëmale ko ci polémique bi nga xam ne waa parti bii di Pastef dañ koy yëkkati di ko jëmale ci kawam, ginnaaw bu amalee sañ-sañam bii di tabb akub nit ci poste bu nga xam ne moom rek moom moo am sañ-sañam daal di ko fay tabb. Si li ni mel, kii di Bassir Fofana ne président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu fi njëkkee woon a tabb Samba Ndiaye, dañoo gisoon Waly Diouf Bodiang, gisoon Ngagne Demba Touré, gisoon Fadilou Keita, ñetti ñooñu ñëpp nekk ay leader ci parti bii di Pastef, génnoon def ay post di doon ŋàññ ak a diŋat lu président Bassirou Diomaye Faye jëloon ndogal daal di tabb Samba Ndiaye. Nee nag si li ni mel le président Bassirou Diomaye Faye waroon na woon autorité bu njëkk jëmale ko ci waa parti bii di Pastef, daal di leen di won ko ne moom président wu kullu sénégalais la, waaye du président waa parti bii di Pastef kese. Ne daa waroon a sanctionné Fadilou Keita, Waly Diouf Bodiang ak Ngagne Demba Touré, daal di leen di dàq ci poste yu ñu nekkoon, ndax ne ñooñee dañoo défier woon autorité ma, te ne président Bassirou Diomaye Faye noonu la waroon a doxalee. Ne sëgëm nag lii daal dinay romb ba noppi, bu jëlatee akub ndogal benn leaderu parti bi di Pastef daal di koy critiquer, daa war a jël akub décret daal di koy jëlee fam nekk. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bamba Fall bokk ci leaderu parti bi di Pastef, ginnaaw ba Pape Malick Ndour di wër ci plateau yi di sosal gouvernement bu bees bi, di wax que ne ñooñee ci 9 mois yu ñu jot a def ci bopp réew mi daal dinañuy leb lu tolloog 4400 milliards de francs CFA, te ci atub 2025 buñ dugg namm nañ see leb lu tolloog 4500 milliards de francs CFA. Te ñoom ñoo doon wax ba ñuy nekk ci opposition bi que ne Macky Sall lu muy leb dafa bëri, te ñoom bañ ñëwee daal dinañ koy doubler ci lu motu sax 2 ans. Ginnaaw ba kookee di Pape Malick Ndour yëkkatee kàddu yooyee, Cheikh Bamba Fall daal dina ko ciy démentir. Kii di Cheikh Bamba Fall ne président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu ñëwee ci bopp réew mi, leb yum leb yépp mën nañ koo xaaj ci ñaari pàcc. Ne pàcc bu ci jiitu moom mooy au niveau international. Ne foofee boo boolee lépp lu président Bassirou Diomaye Faye daal di leb, moo ngi toll ci
634 milliards de francs CFA.
Ne beneen pàcc bi moom mooy zone UEMOA, te ne président Bassirou Diomaye Faye li mu fa leb yépp moo ngi toll ci 797 milliards de francs CFA. Ne boo boolee lu mu leb yépp moo ngi toll ci 1431 milliards de francs CFA. Donc ne kàddu yu Pape Malick Ndour daal di biral dara wóoru ci, ndax ne président Bassirou Diomaye Faye ci 9 mois yu mu def ci bopp réew mi lebu ci lu tolloog 4400 milliards yu Pape Malick Ndour di wax, waaye ne 1431 milliards la ci daal di leb. Ne li ni mel moom moo gënoon tuuti fopp lu président Macky Sall di doon wër di leb. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.